تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp tey baalu àq ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel groupe communication seeni programme, moo xam UCAB FM la wala UCAB TV. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci guddik 28. Sopp nañ ko ci julli ñeenti raka. Raka bu ci ne ginnaaw fatiha day jàng watiini, su paree mu teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, su paree mu teg ci qul huwallahu ahad, waaye lu ci ne juróomi yoon. Kon guddik 28, ñeenti raka ngay julli. Raka bu ci ne ginnaaw boo jàngee fatiha danga ciy teg watiini, watiini wa zaytuun. Soo paree nga teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, soo paree nga teg ci lixlaas muy qul huwallahu ahad, lu ci ne juróomi yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne joxe nga julli googu, bu noppee nag day jéggalu suñu borom subhaanahu wa taala. Lépp lu mën na ko jéggalu suñu borom, mooy na def istixfaar lu man, tuub ay bàkkaaram yépp. Su ko defee suñu borom dina ko jéggal ay bàkkaaram. Te mbokk yi, képp koo xam ne say bàkkaar set na, sa buntu mooy buntu àjjana. Yal na suñu borom àtte ñu ci yërmandeem, yal na suñu borom jéggal ñu, yal na suñu borom suturaal ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.